Nekk da ngay calculer pour nga wax nag, wax yi mënul leer. Looloo tax mu am difficulté yu ñu toll nii jamono gi.
Moo tax mu am difficulté ci jamono yi nu toll. Keneen xëy na xëy wala ñeneen sax ñu amul xëy na difficulté. Daouda bokk na ci ñi doon analyser waat discours bi nga xamante ni son excellence def na ko ci, mais ñi ci gën a marquant di ñett ñi, xam naa dañuy njëkkee ci ñenn ci ñoom rek, muy démb duo bu Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Yérim Seck. Ci kàddu Cheikh Yérim, nee na Ousmane Sonko ak Bassirou dafa mel ni daal jàmm mi ngi bëgg a doxaat ci seen diggante. Ci lim ko analyser rek, nee na Cheikh Yérim ba tey mooy wax, nee na Ousmane léegi temps yi dafa commencé gën a mature ci politique, yu bëri tontoog yooyu defatu ko. Ousmane Bassirou tamit natt na boppam, gis na ni dafa war a dellu daal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille fa mu bokk di Pastef. Leneen lu mu wax itam ci coalition Diomaye président bi, nee na coalition Diomaye président, lu tax Ousmane Bassirou teg ko ay réponse politique ak yu ni mel. Loolu yëpp daal wax na ko moom mi nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck. Ñëw na ci doxalinu réew mi tamit de. Nee na moom Ousmane mi ngi doxal ndax gis nañ réussite yi ak yooyu, te nee na Ousmane léegi dafa am maturité politique.
Bon, bi muy wax.
Tamit nee na Ousmane moo tànn Diomaye.
Ah, te mag bi du wax dëgg moom. Yow yaa may tooñ sax.
Soo ko wax de, Nee na Bassirou moom lu mu gàtt gàtt na xam ni Ousmane a ko tànnlu, ndax Ousmane moo ni Sénégalais yi fal leen Diomaye.
Xam nga.
Lii démb dama koo dégg rek tiit. Arrière affaire bi jox naa la ko.
Ndaak Non, ndaak yow ba non, ndaak dangaa jóg pour róobe ma quoi, te man dama ko nangu, xaar ma jaar ni.
Bagage.
Bon, malheureusement ñoom ñoo yor seeni vaaru bopp. Dafa am ñaar la, mooy bingo ak binga, Yërim ak Yérima. Waaw, Yàlla da leen nattoo ne ñoo taxaw fas yéene wu communication. Dañuy communiquer. Communiquer bi nag dañ koy tàmbale ak leen lu ñuy njëkk a toog ne Ousmane a tax réew mi doxul, vu que pour sénégalais yi ñëpp bàyyi xel loolu pour ñu jéem a dàq Ousmane jàllul. Ñu demaat ne boo leen gisee lu tax FMI dugalu fi xaalis, Ousmane la. Communication Ousmane la. Ousmane joxale réponse lu mu toll ci 1779 ou 76 milliards de francs CFA dugg na fi sans FMI. Beneen Yérima moom moo génn barki démb, moom sax xam naa ne moo gën a gañe kom bi sax. Li ma naan Macky amoon na Yérimam, mais Bassirou ason. Ah bon, da ngay comprendre kooku aussi li mu doon def mooy da doon tàmbali di xam ne bu nekkee ne la ñu bëgg mu amuñu ko ci Pastef, dañuy jéem a ànd ji ci biir ñi nga xam ne ñoo fare ca kujje ga. Mais foofu ñu wax ne Bassirou dafa néew doole, Bassirou wax Pastef jàppaleetuñu ko, boobu dañu nekk di layal. Au-delà ci layal bi, dañuy teel a def ci xelu sénégalais ne kii di ñëw, jàppale ne dans peu de temps day yàgg rek, waaye day ànd jekk ñee dañuy jiital. Yérim aussi bu ñëwaatee comme Bassirou fi ñu toll ni mbir mi ni mu mel baaxul ci moom, foog ñu jéem a rataxalaat diggante pour patriote yi nelaw. Malheureusement, le fait que ñu foog ne ñoom ñoo muus, ñoom ñoo mujjee waaye di et que les sénégalais dañ leen gën a muus. Et boo comprendre ñoom ñaar yan la ñu nekk di doxal. Te li mu ci gën a métti, man Yérim xaw ma lan la, man Yérim daal, ah, temps yi daal man bëgg naa xam Yérim ak Yérima luñ jëflante ak Idrissa Seck.
Li muy ñëw ci seen communication.
Non, yii dañ naan Idi.
Idi rek, Idi rek.
Ñun ñoo ngi ci métier bi.
Ah, est-ce que du élection la ñuy waajal 2029 yi?
Bon, ñooñu Ñooñu mag.
2027 bi Thiès. Waaw.
Ñooñu mag. Waaye ëpp ñuy. Waaw, tey la ñu si xel dañoo sàngu rek waaye nelawuñu.
Kenn nelawut fii de. Des fois ñu jiitu leen sax.
Léegi nag man bu ma gisee ñaari nit yi toog jàkkaarloo di naan dañuy muusantu, ma ne Yéen a ngi jàppee nit yi dof, te nit yi ñoo ngi war ay garab yu ñu leen fajee. Ah non, sérieux, ñoom dañoo jàppee nit ñi ñun wéruñu, te ñun ñoo ngi wër ay garab yu ñu leen fajee. Ji nga la fekk nga bëgg a nekk ci muus gu ëpp, dox paaral lay jur, te fa lañ tolloog ñoom. Te da ngay comprendre ne plateau bi amu ca lenn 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 lu ñuy wax ba mu nekk njeexital, c'est-à-dire luñ ca wax lu ne calcul la. Dañuy ñëw jaay la Amadou ba mu set. Temps yi moom xam naa ne xaw ma lan, waaye gañe nañ marché wu xam naa sa kii bi Idi, parce que da ngay dégg ñu naan Non, temps yi Idi lañ jël, Idi, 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 mais xam nañu Idi fay nañ.
Moom kenn waxatu laa xam.
Waaye léegi à travers ak ñoom dañu naan waa ji borom xam-xam la, leader, te Idi mënatul gañe fenn, dafa périmé. Man Maanaam Clémentine ba nëb na.
Magu démb yi. Ci magu démb yi.
Mais bi da ngaa gis Clémentine bu ñu mën a Clémentine boobu bu kay ba mu nëbee tey. Léegi dañuy jéem a def ci xelu sénégalais yi ne non, tu sais que Idrissa Seck dafay jox, juste pour wax la ne pour ma bañ a yàgg ci ñoom, maanaam par rapport ak li ñuy def, nekkuñu di def di informer, nekkuñu di chronique, dañoo nekk toog di communiquer. Léegi nag dañuy communication dafa am lenn, mooy benn foog nga waxal nit ki ñu xam ne kooku moo ngi fi. Waaye aussi mën nga nekk di communiquer, am na lu xewagul. Bul fàtte siège u Aminata Touré bi, lu tax bettul kenn, Yërim moo ko joxe woon ne dans peu de temps coalition Diomaye dina teg li nga xam ne moo di ab siège fii ci VDN bi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, moo defoon effet d'annonce bi de.
Waaw, léegi effet d'annonce, léegi Yérima mooy def effet d'annonce que ñoom dañuy dajaloo nekk benn say.
Waaw, maanaam Idrissa Seck, coalition Diomaye bi.
Waaw.
Yéen a ngi nuy junj ñi nar a bokk ci coalition bi, mais Daouda, coalition boobu noonu ñuy xaare ni idée ak yooyu, ndax ka war a jiite coalition bi du génn dem ba leen muy Diomaye mi jiite.
Dem fan?
Delluwaat kër.
Parewul sax, jërul sax yoon ba.
Kër gu mag gi.
A jërul yoon ba de.
Démb pourtant wax ji noonu.
Ban
ñu bëri discours bi, ñu bëri jàpp nañ ni pourtant junj na di waa dellu de. Gisoo sax Cheikh Yérim loolu la wax de. Xaw na leen araftu sax ñoom Diomaye président de. Kii nee na kii daal ci tànk yi dellu la ne.
Xam nga nag yow ndaak yow mosoo nangu di bëgganteeg nit mu ñëw wax la.
Waaw.
Ba mu ñëw la mu wax defu ko.
Waaw.
Nga dem jàpp ko.
Waaw, ba pare àndaat ak moom.
Nga jàpp ko, mu ñëw raamal la, sukkal la. Waxaat baalu la, waa kër gi ne la garaawul, xool leen si nga baal ko, mu ne la dootu ko defati. Ngay wax pareeguñu, nga jàppaat ko, bu ñëwaatee sukk baalu, di nga ko baal.
Su ma noyee xol nag.
Trop bon.
Trop con.
Te nag yaakaar naa nag les Sénégalais liiwuñu. C'est-à-dire foog nga xam leen ndax politique bi Bassirou di jéem a jëflanteeg les Sénégalais jàllul. Xam nga kañ la doon jàll? Mooy Ousmane noppi. Mais Yàllaa nattoo Jomaay Ousmane la muy jëflanteeg moom, jëflante na ak moom ba pare te ñaawu ca, mooy ñu xam vrai visage. C'est-à-dire xam nga Jomaay dafa am fu mu toll, mooy nduróole Ousmane ay dàll taxul Sénégalais gëm ko. Mu reetaan dóorante mbagg tooñ fàtte benn anecdote taxuta Sénégalais gëm ko. Mu dem jël yaayu Ousmane Sonko yóbbu ko Màkka aussi taxul dawul seen yaram. C'est-à-dire foog mu xam leen, foog mu xam ne politique gu dawul seen yaram boobu Sénégalais tollu nañu foofu foo xam ne loolu dawatul seen yaram. Bassirou lenn rek a ko desek les patriotes mooy ay acte, maanaam mu pare jël mu nangoo teg ay acte. Acte yi nag da ciy bëri yoo xam ne moo ngi fii, mais est-ce que réellement pare na pour teg ko? Mais parewul pour teg ko, parce que nag acte yi lenn la. Est-ce que pare nga pour que nga xàllal yoon bi Ousmane Sonko mu nekk candidat en 2029? Baye Bass parewul pour def loolu. Est-ce que dossier wu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ay avocat waroon nañ ca nekk di ca daw te yow nga waroon jël seen matukaay? Est-ce que pare nga pour def? Non, pare woo pour def li ni mel. Da ngaa bëgg ab premier ministre super fort, est-ce que jox nga ko ci say force? Joxagoo ko. Kooku ñoo ngi koy saaga boobu ak tey. Est-ce que Bougar Diouf mi nekk ci yow ak keneen ak keneen, est-ce que fëgg nga ci table bi ne leen kii jox leen ko cër? Est-ce que def nga ko? Non, non, defoo ko. Ak ma rawatina ay promesses yoo xam ne tegoon nga ko. C'est juste pour wax la ne Par rapport ak si discours, pour ma yemale ko foofu, boo yaakaaree ne Diomaye mën na see nelawal les patriotes, nax na bopp. La ma waxoon ñee rek laa koy bañ a wax. Waaw, parce que fii moom koo jàppee ne wérul, moo ngi xool garab bu mu lay fajee. Sénégalais dañoo nelaw, dañoo tëdd rek, dañoo sàngu rek, waaye nelawuñu. Dafa sedd rek a tax. Waaw, moo ñu boole mbàjj, mais nelawuñu.
Kenn nelawut.
Da ngay dégg ne parfois nga dugg ci néeg, jékki-jékki nga foog ne nit ki daa nelaw, ngay def ne la yëg naa la de. Waaye nag dañoo tëdd rek, mais li ñuy def yëpp sénégalais xam loolu nag. Ousmane ko réussir mooy mu sàngloo lay sénégalais, waaye wax leen ne bu leen nelaw. Diomaye nag dafa yaakaar ne sénégalais ñoo ngi nelaw.
Erreur am na de, erreur d'appréciation am na de.
Ah, moom nag ma Loolu nag Ousmane ko réussir ci côté politique.
Erreur d'appréciation. Kenn nelawut de, wax dëgg Yàlla.